الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، مولانا محمد وعلى آله أجمعين. وبعد، فاعلموا أيها الإخوة المؤمنون أن ما انتهت إليه الأزمة المدرسية بين الحكومة السنغالية ونقابات المدرسين في الإعدادية والثانوية في السنغال مؤخرا أمر يحمل دلالات ومضامين ينبغي على أهل العقل والفكر أن يمعنوا النظر ويدققوا التأمل فيه لاستخلاص ما يحويه من إيحاءات لحقائق لا يسعنا جهلها، وللاستفادة مما فيه من دروس وعبر كلنا بحاجة إلى استيعابها. فقد أكدت الوساطة الناجحة التي قامت بها القيادة الدينية في هذه القضية على جملة من الحقائق، نذكر منها أن الدين هو الملاذ الآمن لكل مجتمع مؤمن في حل مشكلاته وتسوية أزماته ونزاعاته بشرف وكرامة، وأن للدين في هذا البلد سلطة وحرمة عظيمة في قلوب المسلمين يجب تقديرها وأخذها بعين الاعتبار في التعامل مع المسلمين، وأن الثقة بالطرف المتعامل معه أساس كل تفاهم ونجاح، وأن للقيادة الدينية في بلادنا ثقلا روحيا وقوة معنوية لا يوجدان عند غيرها من مكونات هذا المجتمع، وإن على السلطة السياسية في البلاد أن تقدر لهذه القيادة الدينية قدرها وتتعامل معها على أنها قوة وسلطة لها كلمتها التي يجب أن تسمع وتعتبر في كل ما يهم الوطن وأهله من قوانين وقرارات وما إليها، وأن على الأصوات التي ترتفع أحيانا عبر وسائل الإعلام وتسعى للتقليل من شأن هذه القيادة ونفوذها في المجتمع أن تسكت، لأن الواقع ماض ومستمر على إثبات خلاف ما تدعي وتسعى إليه. Ñi ngi sant Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, di wax ne lii xew bu yàggut ci réew mi, te sababoo ci jafe-jafe ji amoon diggante jàngalekat yi ak nguur gi, te mujj kilifa diine yi wax ci ba wis ci ndox mu sedd. Mbir la moo xam ne waruñu ko bàyyi mu jàll noonu rek, kenn jàngiwu ci dara. Ay déggiin, ay lamboona mbir yu bari yoo xam ne war na ci képp ku am xel ak kuy xalaat ku ne nga ba xalaat ci. Mbir bu àggee foo xam ne ñi am xalaat ci réew mi ñëpp, te réew mi ñor leen, jëm kanamu réew mi ñor leen, ndawi réew mi ñor leen, amoon nañ tiitaange ak njàqare ci fu lool di mujj. Kenn ku ne ci ñi ko seqoon dem na ba sës te fa sa yéene dellu ginnaaw. Su amee ñoo xam ne kon jóg nañ wax ci diir bu gàtt mu saafarawu, loolu war nañoo bàyyi xel lu waral loolu ak luñ ci war a déggee. War nañ koo jàngat ngir jariñu ci. Waaye li nga xam ne war nañ ko ca mën a déggee bokk na ci, mbokk yi, ne wane na ne diine mooy làqutukaay bi wóor. Ku bëgg a mucc, dama làqutu ci diine. Adduna lu fiy sikk buy defaru, diine koy defar. Bu ko diine defaru, du jag. Loolu bind buñ ci war a jël la, ndax politique intérêt àdduna moo ci ëpp. Te bu kenn ku ne jàppee fenn nar a ñàkk intérêt am, jaral na ko xaru ñàkk bakkanam. Ci lu mel noonu nag àdduna du jag. Diine nag mooy li nga xam ne féete na kaw ay intérêt yi àdduna. Kon lu mat a bàyyi xel la ci am réew, xam ne fu diine am te nangul ko, jàmm rek fay am. Ndax saa bu lëj-lëj amee, diine mën na ko lijjanti. Waaye mbooleem barab yi ngeen dégg fitna soosu fa ci yu mel nii, kenn mënu koo lijjanti, mooy diine fa nekkul, mbaa kàddoom kenn dégluwu ko. Kon loolu it lu mat a jàpp la. Sant Yàlla ci bu lu Yàlla defee ñu ñoñ diine, su kàddu diine jógee ñu mën koo dégg, loolu war nañ cee sant Yàlla te ñaan Yàlla mu sax, ndax doy na ngir saafara jafe-jafe xeet wu ne.
Waaye war nañ cee xame it ne sunu réew mii di Sénégal te ay jullit dëkk fi, diine am na fi wàcc waaye am na fi worma lu mat a bàyyi xel. Kon wari su ko foyee, wari su ko sàggane, ndax ku jàq boo demee ci moom mu xettali la. Boo koy wan ginnaaw koy mu boo nekk ci jàmm, waaye saa boo amee jafe-jafe ba të, diine rek fi sës. Lu mel noonu nag war nga ko wormaal, war ko jox cër, war ko bàyyi xel ci say jëflante ak say jëf. War nañ cee déggee it, mbokk yi, ne wóolu wóoloonte baax na. Ñaari nit ñu seq ñu ne te wóoluñu seen moroom, seen jëflante du mën a rafet. Te dafa mel ne bu àdduna rek bu leen bu àdduna rek boolee, dana jafe ñu wóolante. Diine nag loo ci wéer, xel nit ñi dañ cee dal. Loolu bokk na ci li tax bi kilifa yi waxee, ñañ waxal dégg leen ba tax ñu nangul leen lañ doon lañ gàntuloon ñeneen. Loolu lañ ci war a xamle. Waaye ñu xam ne kilifa yi diine ci suñu réew am nañ wàccuwaay woo xam ne it kenn sañu leen ko xañ wala kenn waru leen ko xañ. Kon bu xeet bi jaxasoo, bët yëpp xonq, kenn ku ne jàq, ci ñoom la ñuy dëgmal jëm si, te buñ dëkkee bu ñu yëkkatee seen kàddu, ñu Yàlla rus leen, nit ñi déglu leen. Ñu mel noonu am nañ wàccuwaay woo xam ne wari su leen a foye, wari su leen a caaxaane, wala su leen wari su leen a jàppe ay foyukaay wala nit ñoo xam ne nit ñu jëmul fenn lañ wala ñoom ñëpp ñoo yam. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Kon cër yi leen Yàlla jox, ñu di leen ko jox, baax na lool, ndax dana taxit li ñuy seenu ci ñoom bu ëllëgee ñu mën caa taxaw. Loolu it day waree ne kon it lépp lu ñuy def ci réew mi, koo xam ne bu réew jaxasoo moom rek ko mën a saafara, lay xew ci réew mi war na ko yëg, war na ci am kaddu. Loi bu ñuy tër wala décision bu ñu fi jël te soxal réew mi, kilifa yooyu war nañ cee am xam ba xam lu ci dëppook diine, lu amal njëriñ jullit ñi, ndax su loolu doon am, bare na jafe-jafe boo xam ne balaa agsi fi mu agsi ñoom mën koo saafara, ndax la ko lal la ñuy xam ne gën jëgutoon ñu fexe ba saafara loola. Waaye bu fekkee nag dañuy dem ba soxla leen rek door a ñëw ci ñoom, loolu fitna du fi jóg. Mën nañoo fexe ba fitna jóg fi nag ci ñi ñu war a waxal, ñuy wax ak ñoom. Décision yi jël bala ñu ko jël, ñu diisoo ci ak ña ñu war a diisool, la cay amal njëriñ réew mi te diine bañu ko, ñu mën ca ànd ak ñoom. Su boobaa jàmm rek dana yam. Waaye sàggane yooyu dana waral li xew di xew. War nañ cee déggee it ne ñi nga xam ne léeg-léeg ñu dégg ñuy yëkkati seeni kàddu di wax ci tasukaayu xabaar yi, di war ne ndigal jeex na, léegi ku digle kenn du la dégg, ñooñu war nañoo noppi te xam ne c'est waaqe weddi na li ñuy wax. Ñañ koy waxal sax buñ jàqee ci diine la ñuy làquti. Kon wax ne ndigal li nga xam ne ci diine lañ koy jëlee jóg na ci réew mi, wax ju yàqu la, te bu fi jógee réew mi yàqu. Réew yi nga xam ne diine nekku fa, kenn du fa déglu kàddu diine, bu fitna amee kenn du ko saafara, dañuy tojante bopp di fenqoo. Bari na réew yoo xam ne lu tuuti wala lu gën a woyof lu mel nii ci la fitna soso ba tey jii ña ngay rayante guddeeg bëccëg, jàmm mëntu fa am, ndax amuñ diine ju ñuy déglu, amuñ kàddu gu ñuy déglu. Kon wax ne ndigal jeex na, loolu wari su ko wax ci réew, ndax amulul njëriñ réew mi. Nit ñi li amal njëriñ mooy kenn ku ne na nga am say intérêt, am loo bëgg, waaye am fu ñu daje foo xam ne bu waxee ñu dégg, loolu réew mënu ko ñàkk. Keppaarug diine képp nag la loolu xaj. Keppaar gu dul diine ay intérêt la, soo ci waxee ka ci gisul intérêt day dem. Diine nag ñëpp ci gis seen bopp. Moo tax kon bàyyi xel bu baax diine, waaye di wax ne ndigal jeex naag, ku fi digle su digal ak yooyu, wax ju amul solo la te amul njëriñ réew mi. Kon war nañ ko bàyyi xel baax a baax, fexe buñ ci jëmee suñuy kàddu. Mbokk yi, politique bu rafet day sukkandiku ci xikma, jëfandikoo xereñ ak sago ak mën a not sa bakkan ci bu jamono xatee, nga mën a téye sa bopp ba doo weesu fi nga war a weesu, doo wax loo wër te wax, doo def loo mënta def, waaye fexe ba rafetal nag sa jëflante. Yàlla loolu la bëgg ci nun, suñu digganteeg moom, ñu rafetal jëflante bi, moo tax mu sant ñu dajale di ko jaamu. Waaye loolu la bëgg it suñu diggante, suñu biir, képp ku ñuy seqal ñu seq moom ci rafetante. Waaye ñaaw njort ak bëgg a naxante, lépp lu mu lal mujj gi du am solo. Kon bëgg a defar bu lalee mbir, incha allahu taala jàmm ci mujj. Kon doxalin wu rafet politique ci am réew wala ci aw xeet wala ku jiite njaboot, war ngaa sóoraale yooyu ci say doxalin. Fexe ba it ñi nga seqal ngeen seq worma, nga wormaal leen, ñu wormaal la. Waaye bu jàpp mukk ne yaa am doole, keneen ki daa néew doole, saa yu ne mën naa ko noggutu. Kenn amul doole fii ci àdduna, Yàlla rek moo am doole, Yàlla rek moo am doole. Loolu nit ku ne war na ko sóoraale, bàyyi ko xel ci ak dundam. Ay tëkkooteeg tiitalaat amul njariñ, am na ñoo xam ne yooyu yëpp yëngalu leen. Kon jàmm ak dal ak neex deret, mën a maslaa, ku mas a jiite aw nit ba am ci ndam, ci loolu nga leen jiite. Loolu it ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yi, koo xam ne mbooloo ngi ci sa ginnaaw, ngay sóoru yooyu ci sa jëflante, waaye bul jàpp rek ne maa am doole, Ñeneen gis ñëpp duñ dara, saa yu ma neexee mën naa jaar seen kaw jàll. Yàlla mayut kenn loolu. Te li xewoon nguur, ñaata nguur lañ fi dégg ñu am doole yu dul jeex, dañoo xeexee lépp nax say. Nguur Yàlla rek moo fi des. Kon lu ci nekk rafetal ko ba boo fiy jógee, boo ëllëgee mu doon aw tagg, doon njëriñ, moo gën bàyyi fi xuloo ak jàmmante ak bàyyi fi loo xam ne histoire day des, mu doon ab ñugu ñugu neel, ab ñuul ñuul ci sa histoire, kenn du ko fàtteeti ndax ñaawte fu bàyyi. Loolu moo tax bàyyi xel ku jiite mbooloo wala nga jiite nit ñu ne wala responsabilité nguur ne ci sa loxo, war nga bàyyi xel loolu. Nañu jël xalifatul muslimin Muawiya radiyallahu anhu, royuwaay la ci jiite ay nit, royuwaay la ci jiite ay nit ak mën a masla. Benn waaye da ko laajoon ne ko 40 at nga yilif ko Saam te xat demut, fitna juddu fa, te boobu réew maa ngi, àddunaa ngi tàkk, lu la may loolu? Mu tontu leen tontu lu am solo yoo xam ne képp ku jiite mbooloo war na koo dégg. Nee na fépp foo xam ne su ma wax wax mën na ko saafara, du ma fa jëfandikoo ab yar. Waaye fépp foo xam ne ab yar mën na koo saafara, du ma fa jëfandikoo yat. Fu yat mën na saafara, du ma fa jëfandikoo jaasi. Mooy mbir du ma ko weesale lam doon. Yu bari yàqu ci àdduna nag, weesale mbir wàcc waaye moo koy waral. Mu tekke ne ak kawar, conkooru kawar bu doxoon sama diggante ak nit ñi, ma téye fenn, ñu téye fenn, danaa fex ba du dagg, ndax suñ ñoddee ma yolomal, bu ñu yolomalee ma ñoddi. Loolu mooy yilif ak nit ñi. Nit ñi loolu lañ leen yilifee, ndax ni leen Yàlla bindee, kenn ku ne say xalaat, say bëgg-bëgg, koo ci forcé mu tey mu gis boppam. Waaye ci xikma ak ci ñor ak xereñ ci la ñuy wommat ay nit ba fa nga bëgg ñu ak leen fa. Loolu lépp nag ci ron diine lay sottee. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel ni diine moo njëkk, mooy mujj. Xeet wuñ koy doyadale mbaa ñu ko woyofal mbaa ñun diine ñu jàpp ne amuñ solo wala tekki wuñ dara, ñoo ñëpp a yem, booba jàmm am, jàmm jàmm jàmmay am. Waaye bu fitna amee, ñoo xam ne am nañ solo. Te lii weesu tegtale na ko. Kon nañu ñaanal bu baax suñu kilifa, Yàlla sàmm leen, dëgëral leen bañ mën ñoo sàmmal diine, sàmmal ñu ñoon diine. Lu tuuti kat sawara mën na cee tàkki woo xam ne kenn du ko fay, te subaa ñun ñëppay loru, ndax ku ci bokkutit sa mbokk wala sa koo sa xam sa koo xam bokk ci xeet wee ci loro, diine jee ci loro, réew mi ci loro. Yàlla nu Yàlla musal ci loolu, sàmmal nu sunu diine, sàmmal ñu ñun diine, sàmmal ñu jullit ñi ba li Yàlla bëgg ci noonu ñu mën caane. Loolu yomb na Yàlla, Yàlla nu ko Yàlla defal. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina rasulillah mawlana Muhammadin wa alihi ajmain, wa baad. Fa inna siyasata aljayidata, ayuha alixwatu almuminun, taxtaaju ila alxikmati walfitna wa dabti nafsi wa xusni altadbiri waltaamul walwafai walixtiraami almutabadal walbucdi an altahdidat aljawfa waljadali alaqim wa ittixaadi wasaili aliclaami manabira liltabriri waddifaa an almawaqif almarfuda min qibali almujtama. Fa inna lakum, ayuha saasatu xaasa, uswatan xasana fi xalifati almuslimin alsaxaabiyi aljalil Muawiyat bn Abi Sufyan radiallahu anhu. Faqad saalahu arabiyun qailan: kayfa xakamta shaama 40 sana wa lam taxdus fitna waddunja taxli? Fa qaal: inni la adacu sayfi xaytu yakfini sawti, wala adacu sawti xaytu yakfini lisaani, walaw anna bayni wa bayna annaasi shacratan man qataat kaanu ida madduha arxaytuha wa ida arxawha madadtuha. Hadihi, ayuha alixwatu almuminuuna, hiya alxikma, man salaka biha naja wa wasala bi safinati siyasatihi ila barri al aman. Limisli hada falyamal alaamiluun wa fi dalika falyatanafasi almutanafisuun. Razaqana allahu taqwa wa waqaana arrada wa kafaana charra alida walhawa. Allahuma ahfaz lana qiyadatana addiniya waxfaz biha addiina walibada walbilad wajcalha haadiyatan mahdiya. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamihi almuminin, fastaghfiruhu min kulli danbin wa tubu ilayh, innahu huwa alghafuru rahim.